Waaw, Lat Joor, waaw, Lat Joor Jóob dafa nekk jàmbaar, nekk sama maam boole ci. Waaw, c'est que nag xam nga nii ku nekk day ñëw ak fànnam. Am na ci yu gën a yéeme yi sax, yu yeneen tur yu fi nekk yu nit mënta tudd, wante xam nga léeg-léeg moom boo nekkee koo xamante ne da ngeen a déggante yéen ñaar ci kaw yi kàddu, maanaam bu la neexee tamit nga siiwal turam, mais tur bi ñu mën a dégg daal xam naa moom mooy Lat Joor. Waaw, Lat Joor daal moo nekk turam bi nga xamante ne si ne léeg-léeg ma gëdd ko ci wax ceeg moom ci kaw dégg-dégg bari na nag. Am na foo xamante ne si ne après mën nañ la ko tijjal nga xool, bu nekkee lu ñu war a jëli jële di nga xam, bu nekkee ne lu fi nekkoon la lu yàgg yow di nga xam, mais loolu moom du lu ñu mën a tudd moom. Waaw, lu ñu bàyyi ci biir la rek daal, mais xam naa daal moom daal. Non, nekkul na ci kaa yëpp lay génn par léegi-léegi rek, léegi-léegi rek nga am kaa boo xamante ne si ne di nga ko génne, am ay bagages yoo ci def, waaw, bàyyi ko. Non, waaw, mën naa nekk ci cas yi critique yi, mën naa bañ ci cas yi critique yi, mais man ci cas yi compliqué yi laa koy gën a soxlaa, ndax day fekk boobaa temps nga taxaw position pour jàmbaarloo, wala nga taxaw position pour jëflanteeg ay doomu aadama, wala nga taxaw position pour dindi dara lu nekkoon ci doomu aadama. Di dindi lu bari. Kii waxuma la dara rek, mais tey kii waxuma la dara rek, mais fi ma ko xoojee, fi ma ko war a xooj ba mu naan ba génnee purit yi, wala ma def ko li ma def ba mu génnee li mu naanoon, ma xam ne lii moom la, ma def ci la ma ci def, jox la ko nga sangoo ko, lu nekkoon ci sa wàllu yaram day toj ci kàttanu Yàlla suñu borom. Lii nii léegi ma jox ko loo xamante ne si ne bu ko naanee ba egg ak moom fa mu ko war a egg, génneewaat ko, ma def ci la ma ci war a def, jox la ko nga sangoo ko, sur le coup ci ngay xam ne li nekkoon sama yaram teggeeku na ci nu mu gën a gaawee. Waaw, boo nekkee borom fin nag ma teg la ko nag mu lay mar. Waaw, léeg-léeg nag nga bëkkanteek ay borom yi jom, mais kii Yàlla suñu borom daf ko mooñaale loo xamante ne si ne mooñaale wu sax gaynde. Kii may wax ak yow nii, bi ci gën a ndaw tey bu dawoon mbut si la di nga yuuxu fii yépp, te gaynde mën ko gis fële la di ko xool ni mu di la xool. Waaw, ci niñ la mën a wax rek, am na fi ay yu yéeme sax, yeneen bagage yu fi nekk sax, mais du côté boobu sax, mën na ñëw ya njaasi bi ci beneen côté boobu sax, mais am na ay yeneen bagage yoo xamante ne si ne moom lu nit mënta gis la. Am na fi ay bagage yu yéeme yoo xamante ne si ne moo ngi fi.